Ci kooku mën na wuute, mën na yokk, mën na wàññi ko. Ku nekk ni nga ko déggee, ni nga ko xamee nga koy waxee. Dañu wax ne ci man ni ma ko déggee, Maam Moor Jaara mi nga xam ne moo doonoon magam te ñu bokk ñaari waajur, mas naa bokk ak moom benn jotaay. Bi mu agsee xamul day toog ci lal bi wala day toog ci suuf, ba xamale ko loolu ne ko man day xamatuma sax yaay mag ji may rakk ji wala may mag ji yaay rakk ji. Sëñ bi ci tegginam yu bari war koo xamal ne ko maay mag ji sax nag, yow yaay rakk ji. Te ku ne xam na ne ci saahir Maam Mor Jaara moo mag Sëñ Tuuba. Abbas ibnu Abdul Muttalib biñ ko laajee yàgg Muhammad ku ci mag, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te moom moo ko njëkk a jëkk, dafa ne maa ko njëkk a juddu, moom a mag. Kon lu mel noonu moo xew fee. Te nu Sëñ Tuuba nekk lu ko xew-xew boo xam ne ñoom ñaar ñëpp jiitu na seenu ñëw àdduna. Ko benn bis Maam Jaara war fas di tukki, dem ba soreek dëkk bi mu jóge ak bi mu jëm. Waxtu julli jot, mu xalaat julli, am fu mu war a àgg, mu war a gën a yomb a jullee, mu ne ne ba àgg fu fekk waxtu jot na. Mu ne keroog day ba mu daanoo ca fas wa daanu ndànk, ne ah man kat gannaaw wàcc gi laa doon tayal, fas naa ne ci suuf naa julli soog a yéegaat. Nee na booba man mi maa ko buux ndànk ba mu daanu, parce que booba kenn ñëw gis ci. Ne ko kon moo mag, kon moo mag. Ku nekk xam na ne nit ku Yàlla bëggloo woon lu baax la. Bu masaan dégg ñu waxtaan ba ne gaa ñu baax ña day daanañ def nangam, xam dañu ne daanañ julli guddi, li muy xale bu tuuti lépp lu tee mu daal di tàmbali di julli guddi, di jàpp di julli, nit ñi nelaw.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.